Salut chers internautes, di am mbégte, contentement, comme ni ma koy waxee say su ne, nee naa la appel la ñu wax li nga xam ne nag moom moo di suñu maam Seydina Issa Laye, moom moo ko daal di woote. Waaye dañoo dem nag ci kenn koo xam ne kenn du ne appel fàtte ko, kenn du ne appel bàyyi ko mu des. Kooku kan la? Kenn rek la, muy Yaa Awa Rasoul, di ki nga xam ne nag Sénégal, àdduna wërngër këpp, ñëpp ko daal di apprécier ci li nga xam ne moom lay daal di def. Tey mu woote fii ci Yoff, ci këram, ci li nga xam ne nag moom moo di appel. Dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo ak yéen, ñu dugg ci waxtaan bi. Yaaw, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, ma chérie.
Ci loo nekk?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais li nga sañse rafet na ba yàqu.
Waa, gis nga de, fii moom sama yaay ju baax moo fi jaar, Adja Fatou Ndoye, suñu mag tamit ñëw ko, Mame Bassine Thiam. Waaye duma fàtte mukk Mariam Cissé, borom Rima Shop, nga xamante ne bi façon tissu bu ne jënd na ko pour appel bi. Man tamit maa ngi leen di kontaane, di kontaan bu baax a baax a baax a baax ci ñëw bi ngeen ñëw nii.
Ñu gis ne bii mooy deuxième attaque, dafa mel ni naroo jàmm tey ci bisu Maam Limaamu Laay.
Waaw, xam nga Baye Laye moom jàmm la woote, tout blanc. Du coup ñun ci loolu rek la ñuy focusé wu et que bëgg rek suñu xarit yi kontaan, suñu am di jàmm yi kontaan, suñuy mbokk kontaan, parce que amuñu lu ëpp. Man Yaa Awa amu lu ëpp woote Seydina Limaamu alayhi salaam, parce que ku xam Yaa Awa Rasul xam ne kër Seydina Limaamu la bokk. Te drapeau boobu laay yëkkati fu ma taxaw ak fu ma nekk, parce que loolu moo nekk si man, loolu moo nekk sama xol, te loolu laay reflété aussi saa su nekk. Kon su appel jotee ma woote lu mel nii, yombul nag, ndax nit ñi kenn moomu leen. Mën ngaa louer ay bâche, louer ay chaise, woo traiteur, lépp mën naa ne, waaye nit ñi kenn moomu leen. Te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nga ñëw ak say moyen bopp. Xale yi def ay nuraale, nit yi jóge de partout, 5 jours xaw ma ku nekk di indi ay teraanga ba xaju sax ci kër gi. Kon loolu man ak cant laa koy def, ndax dañ li ñuy wax dëgg rek mooy dëgg. Xam naa dëgg moo waral lii yëpp, ku ne di indi sa doole, ku ne da ngay gën a xër sa morom ne lu ma defaree lii Yaa Awa sax, ñoom ñoo lay gën a kontaan, ñoom ñu la koy jox. Kon loolu sant Yàlla la. Waaye nag bu ma santee Yàlla ba pare, damay gërëm samay ñaari waajur, ndax lépp ñooma. Xam nga doom buñ la juree fi ñu la war a juree, nga mel ni nga war a mel, da nga war a topp yoon rek, ndax àdduna bi ñu ne ku ne li nga bëgg gis rek ngay gis. Waaye ñi la meññ xam la, xam yaay kan, ñi la jege xam yow yaay kan. Après bu ñeneen ñi waxee sax, man du ma ci focus lu bari, te ku xam Yaa Awa xam ne li muy gestu bariwul, parce que man sama kanam rek laay xool. Sànq da nga ko wax ci kanam si biti, nga ne daaw dama tàntoon ci kaw, tey ma bâche presque trois bâche wala lu ko ëpp, te ñaan naa déwén mu nekk loo xamante ne àdduna ñëpp ñoo koy teewee, parce que woote Seydina Limaamu lu ci waay def rek doo ko rëccu, te ki ñu koy defal nag da koo jar, ndax ki tax ngay tax bu taxee ngay tax war ngaa taxaw sant ka ne kii moo tax may tax. Waaye bu nee Yaa Awa dañ naan bu Chérif Ousseynou, lu ma am nag kooku laa koy sante. Waaw, di ñaanal doomam ju baax ji, sama sëriñ, sama sang Seydina Thiaw, moom mi nga xamante ne moo ma jox ndigalu pour ma def lii. Kon ñooñu aw ma seen fay, famille boobu ak sama yaay Famba tamit di ko nuyu bu baax, ndax di jigéen ju am ngor, ju baax, ju di toog fi mu war a toog nag, di yar ak njabootam ba mën ba ñun ñu mën a jaxasoo ak njabootam ba kenn mënatu ñoo xàmmee moo jur ñii wala jurul ñii. Kon loolu ak cant la, ndax bari yaa na ku ne diw mooy sama sëriñ te sëriñ boobu nangulu la. Waaye démb ba ma ànd ak sama yaay ji ñu toog, sama sëriñ toog, ay mbokkam ñëpp toog, ñoom ñoo waxal seen bopp. Kon man damay sant Yàlla, di ko dolli nag, di ko ñaan mu dolli ma bu baax. Man leen rek laay ñaan sama borom, gudd fan ak wér, ndax bu dee liggéey nangu naa liggéey, bu dee gëm sama bopp gëm naa sama bopp, te lu nit di am ci àdduna yaakaar naa ne war naa ko mën a am, parce que ragalu ma nag, Yàlla rek moo fi ne, ku dul lu dul Yàlla rek neen la. Moo tax foofu laa ko teg. Fit bi mooy di def loo xamante ne bii donc ne duñ ko mën, mais bëgg nañ cee yegg, te saa yi buñ ko defee suñu borom dimbali ñu ci. Kon dañ koy ñeme saa su nekk rek di ci nekk. Waaw, loolu la.
Tey nan nga ko fas yéenee sant? Parce que tamit ku gis ni nga bâché xam ne nag yaa ngi waajal, parce que gis nañu nga daal di def ñaari camp yii, nga daal di def matelas bu nooy ñu ràcc yee, nga daal di def say chaise yu baax, daal di décorer, traiteur yi ñëw daal di def en place nag waajal. Nan ngay wa màggalee bis bi tey?
Waaw, xam nga li ma la wax sànq rek mooy ñun Chérif Ousseynou daf ñoo tàggat ci lu bari, mooy kenn ku nekk da nga koy mettre à l'aise ca la mën a nekk. Xam nga ñoo xam ne toogaay chaise mën na leen mën a arrangé, nga def ay matelas ku sonn tëdd, parce que ñun bàyyi laay ak cant la wax, te cant moom loo ci xalaat rek mu ngi ci, lépp ngi ci nag, lépp luy bëggal doomu aadama ci bés bi. Man nee naa la bés bi moo gën a important sama àdduna.
Dama koy wax et que je réitère, parce que loolu moo nekk ci man. Bés gënul rëy si sama àdduna bés bi. Moo tax bu ma ci benn picc wuysee sax, dana day mel ni milliards nit ñoo ñëw, parce que dafa nekk bis bu symbolique ci man quoi.
Ci biir loolu nag, gis nañu ko, waxal nga ko say bopp, nee nga àdduna wërngal këpp ñëw wuy si nañ la, say nit yëpp daal di ñëw teg la. Jamono ji nag nga daal di nekk ci li nga xam ne moo di showbiz, xale yu bari bàyyi la xel, nga nekk référence su xale yu bari tamit. Tey boo amee message booy jox sénégalais wala jeunes yi nga xam ne tey ñoo bëgg a dugg ci showbiz, rawatina cinéma, lan lay doon?
Mooy moo bi ma la waxoon sànq, gëm sa bopp. Àdduna boo gëmee sa bopp, loo bëgg am mën nga ko am. Gis nga, dama daan dégg ñu ne Sëñ Fallou daf ne gàttu wërsëg yemul ci nga ne li lay am weer bu dee. Nit boo gëmee sa bopp, lu ne mën nga ko am ci àdduna, mais ci liggéey. Xam nga, yaafuus man laay bañ ci àdduna. Ku yaafuus mooy ku bëggul dara, tëdd rek pour lépp di la fekk se mënul ne, ndax àdduna dara xëyut sotti. Mais damay bëgg ñuy gëm seen bopp, di ñefe. Te Yaa Awa xëyul xëy rek nekk Yaa Awa. Non, non, dafa cheminer, jaar fu metti, di dégg, di fenatal, di gis, di fenatal, parce que loolu mooy tax ngay avancer. Parce que benn xel bu la sànni nga bëgg ko for delloo ko, yaakaar naa ne doo mës a yegg. Te man yaakaar naa ne boobu ba léegi ñoom ñu ngi sànni, te du ma geesu, te du ma mës a geesu, parce que nekkuma foofu. Xam nga tamit nañuy fàttaliku ñun dañu am ay waajur ñu jur ñu, te ba ñu juree pare sànni ñu nag, dañ ñoo ngemb teg ñu ñu toog. Kon ñun li ñuy ragal du bari.
Daf mel noonu moom ngay doxee ba tey, ndax chaque jour nga dégg track, mais duñu mës a gis mukk Yaawa génn tontu.
Yaawa du tontu, te mosoo dégg lu ñu wax Yaawa fekk ci loxo mbaa baaraam. Wax rek la ñuy def sànni, parce que àdduna boobu la ñu nekk. Du ma ne Sénégal, àdduna boobu la ñu nekk. Te àdduna boobu boo ci nekkee, da ngay xool ni àdduna bi di doxee, nga doxee noonu. Bu ko defee doo sonn. Boo bëggee focus ci li nit yi di wax tout le temps, da ngay nekk nit bu tardé, te Yàlla nañu Yàlla musal ci tardé.
For nañ ci weewu bay ne bi ngay waajal dañ la daal di agressé, jël say or. Am naag amul, yaa ngi toog tu ngi ne teew ñu nataal. Loolu nan la demee?
Non, du agression sax, parce que sama kër la. Mais loolu mooy li ma la wax, dama koy delloo rek ci cant chaque jour.
Loolu kañ la?
Yàggul, biñ ne suba la, bin démb ki démb la, waaw. Oh, genre bari na, mais comme ni ñuy wax rek, as sant Yàlla la bon pour man, parce que Yàlla moo ñu def ñuy liggéey, mën koo jënd. Kon bu demee mën nañoo liggéeyaat pour remplacer ko, parce que suñu borom mooy maye.
Jour boobu fi dafa bari woon nit comme barki.
Waaw, comme bari na nit, dugg ak génn bi et tout. Waa am na ci yoo xamante doo ko mën a fësal wala nga koy wax, mais juste man boog man de ak cant laa ko def, wax dëgg neex Yàlla.
Mais nag war na bari, toll na ci ñaata million boo ko à peu près?
Déggoo li ma la wax, lu mu mënti doon rek ak cant lay doon, parce que xam nga tey ñun am na li ñuy def nii, ay xaalis bari moo koy def. Boo ko xalaatee doo ko génn, parce que xaalis su xol la sax. Boo xalaatee lii bu ma ko defee fii du ma ko am, doo ko def. Moo tax boñ koy jënd aussi dañ ko doon def pour suñu plaisir bopp. Kon bu Yàlla dogalee loolu, dañ koy nangu di liggéeyaat pour amaat leneen, incha Allah. Mais nag bu fekkee ne nag lu war a ñëwaat la, dina ñëwaat. Te nag am na ci loo xamante ne bii kenn du ko jël rek muy bàyyi muy demee noonu nag, wax dëgg neex Yàlla, parce que dañoo liggéey ba am ko. Man gëm naa ne du loo xam ne day dem di furaas noonu, mais am naa yaxin que ni genre lu war a am la am na.
J'espère que porté nga plainte.
Ah bien sûr, ça c'est normal, parce que nit ku jël sa alal ku nekk di nga def benn réaction juste pour wane que ni lii jëlal nañ la ko.
Ngay
Loolu terew ñoo appel. Te tey ñu ngi nii di appel. Xam naa ne ku ko jël daa yaakaaroon bu ko jëlee duñu appel. Dañuy gën a sant, ndax bàyyi laa li mu yor du jeex. Fi Ndakaaru la, kuy ñëw da ngay ñëw ubbi si boo paree dellu si. Bu feeñee si man, kon man du ma nekk nit, kon nga amatuma ngëm-ngëm si suñu borom. Moom mi lay teg booy xool fan nga toll pour muy xool nan la lay joxe. Te boobaak léegi nag dara jeexul.
Ngay actrice di ndaanaan, Sénégal yëpp di la suivre, nga nekk ci série bi nga xam ne moom moo di Infidèle saison 3. Tey lan la ñu mën a xaar ci Yaa Awa balaa ngay ñëw ci lu ñu mën a xaaraat ci saison 3 bi? Mais gis nañu rôle bi ñu la jox.
Nii yow da ngaa ñëw ci appel bi wala da ngaa ñëw?
Non, dañuy mos tuuti rek.
Dama lay wax rek, tey moom wax dëgg neex Yàlla ci appel bi laay wax. Xam nga seen aliment moomu ñor. Wax dëgg neex Yàlla, xam naa bu ñu amaatee beneen occasion ñu wax ci affaire, mais tey moom loo ma laaj dul bàyyi la ak Chérif Ousseynou, du ma déedéet, du ma saf moom.
D'accord, mais yaa ngi waajal troisième saison.
Ah bien sûr, parce que ñun lu neex askan bi ci loolu la ñuy nekk. Kon dañuy focus ci suñu liggéey. Suñu liggéey lu ñu laaj dañ koy jox, parce que bu ñu liggéeyul mënuñoo def lii. Yaafus du def dara, mais kuy liggéey yaay def lenn li, parce que boo liggéeyul leneen li mënoo koo def. Boo ko bëggee teg ci nit ñi, da ngay sonal sa bopp, sonal nit ñi. Kon faaw nu liggéey pour mën a nekk fii. Diina ak jamono la, léegi woon naxaar la, bu guddi amul woon bëccëg du am. Kon am na ci loo xamante ne boo ko boolee rek day nekk benn, après ñu daal di wéyale.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal ndax gis nañ ne gan yaa ngi ñëw. Benn
Aussi waa Seneweb, mën naa wax ne maison presse yëpp tey nekk nañ fi. Mu nekk loo xamante ne li may wax sànq, c'est une famille, ñun famille lañ ak sunu média aussi. Ah d'accord, Fii nga nekk léegi?
Waaw, sunu média.
D'accord.
Ne ko may nañ ko ko.
Ak kan, Mame Bassine?
May nañ ko ko.
Ok, maam.
Sëy bi da doon nëbbatu, da doon nëbb sëy bi, mais weer naa ko tey pour ngeen wax ci sëy bi. Boole naa ko presse bi.
Non, sëy bi gis nañ ko sax ci internet bi, foog ñu jël ko.
Jël leen ko mu wax leen ko ci sëy bi, day nëbbatu.
Tey looy tàggatoog mbokk internet yi?
Bon, di leen baaluwaat ak rek, di baal ñëpp ak aussi, parce que ak dafa sew. Amaana am na kenn ku toog bëgg Yaawa te xamul nu muy def ba jot ci moom. Am na ku toog dégg ci Yaawa loo xamante ne mën na koo naqari. Loolu yëpp bu amee, dama naan leen ñoom ñëpp dama leen di jéggalu. Di leen wax aussi que ni ñun ay nit kese lañ. Bu wax ji baree, amaana mën nañoo juum. Man bu wax ji néew aussi, mën nañoo wax lu vexé doomu aadama. Yooyu yëpp bu amee, dañuy jéggalu rek. Mais du ma tàyyi, dama di wax di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama papa, ndax nag feccum liir bu neexee, ndey moo téye ci mbagg ya. Tey sama famille rek ñoo fi nekk, samay am di jàmm, samay mbokk, ñëpp ñoo ñëw wuy si ma, boole seen teraanga ak seen jot ñëw. Loolu dafa neex, parce que tey mën ngaa woote ku ne ñëw nag, ndax àdduna Sénégal boobu lañ ne, waaye buñ tourné gis ñu kenn ku bokk ci yow, war nañoo laajaat kii fan la bokk.
Mu mel ni da nga toog pour tontu ñi nga xam ne ñooy toog naan Yaawa sàmbaalaar la, tey sa famille rek lañ fi gis.
Waaw, xam nga la ma lay wax, dafa am loo xam ne dañ leen koy wan, ñoom ñu koy gis, am loo xam ne ñoom duñ ko gis. Li leen di wan noonu nañuy jàpp ci loolu te xam ne am na loo xam ne duñ ko mës a gis te duñ ci teg bët. Ñaan bu nangu, nit du ko teg bët parce que xamoo ban ñaan mooy nangu, waaye liñ lay wan nga koy gis mooy liñ la wan, tàllal ay loxo ngay ñaan. Loolu buñ la ko wanee, boo ko gisee da nga naan lii laa gis, mais am na loo xam ne duñ ko mës a gis ci àdduna parce que du lu ñuy wane. Daf ñuy neex ñu wan leen ñu neex pour bëgg ñoom ñuy wax, mais ñay wax ñoom nañu nekk ah suñu place ñun, parce que ñu ngi jéem sax defal kenn ku ñu jege wala defal kenn suñu prochain, parce que loolu ñun ay jullit lañ te ay doomu aadama lañ. Ku am lenn loo mën a terale sa nawle, da nga koy def. Man su ma amee milliard bu ma def ci doomu aadama, sama xol may na ma ma def ko ci, parce que aw ma problème boobu. Jigéen bu ma gis sax nga nekk sama morom, dama la naan da ngay liggéey, boo defee affaire bii nii. Man gëwuma concurrence, sama bopp laa gëm. Ñun ñëpp nañu nekk benn ligne di jaay lu ñu bokk di jaay. Kenn ku nekk ala kulli àll sa wërsëg ngay lekk. Nit du lekk lu dul wërsëgam. Boo naree lekk lu dul sa wërsëg, da ngay fot baa nga dee. Te am na ci loo xamante ne boo ko gëmee, mooy li may waxaat, nit boo gëmee sa bopp dara jomb la. Te man yaaw damaa gëm sama bopp. Fu ma teg sama bopp, su ma teg sama bët, mooy lu ma war a am la bokk ak doomu aadama yi. Lépp lu ma xalaat ne bu ma ko amee bokk ak jaam Yàlla rek, bëgg naa suñu borom may ma ko ma bokk ak ñoom, incha Allah.
Merci, yow it ñu lay jaajëfal ndax miin nañ la, nit ko oyof nga, xam nañ ko ci yow bu baax, ndax loolu nga ñu won te loolu rek la ñuy daal di mën di seede. Di la wax na nag bis mi ala doome la, ñu ngi xaaraat valise bi, xam naa ne valise
Xam nga na ngeen lakkale, mais nii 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 baax na.
Valise bi fi mu ne nii xam naa ne teg ubbi nga ko moom.
Mais xam nga man dama am ay nit yoo xamante ne su ma la waxee kii toog ñëpp mën nañ ma seede, du sama 100 franc bu dem ci benn ñaw. Li ma yor ci ay ñaw ëpp na 30, barki Alxuraan. Téer bu nekk moo indi ñaw. Man après dama choqué, dama ni lii lan la. Pape Bey ñawal na ma presque 7 ñaw, te xam ne ku ma xam-xam maag Pape Bey, ay Lay Pizza, ay nu Baye Modou, Mam Bassine, Xaali Couture, ku nekk di indi ay ñaw. Adaas ay jigéen ñoo xam ne samay moroomu jigéen la, ñu nekk ñu defal ma ko. Kon loolu dama ci sant suñu borom. Kii mu ngi nii toog, façon boisson bu ne wàcc nañ ko ci kër gi, te nit ñi defaluma leen lu jar ñu may defal loolu. Kon loolu dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñii ñi toog nii yëpp Sidi Famille lañ bokk. Xale yi ñoom gis nga leen, seen xaalis lañ jël jënd seen nuraale def ko uniquement pour man. Waxee ñu ne yaay suñu yaay, te dawuñu ci dara nag. Te am na ci loo xamante ne bii ku ko xool ci nit baa nga seetlu ko ci nit doo ko defal dara, mais geste yu ñuy def nii ci man rek dafay rëy ci man ba nga xamante ne lu ma doon def benn dama koy def double, parce que dama am xale yoo xam ne ci man la ñuy xool, ñoom ñëpp yaay la ñuy wax. Te bu leen neexoon ku ci nekk nga tànn leneen nga dem def ko. Ñu ngi nii seen xaalis lañ jël nuraale, su lu ma bëgg da bu ma defee nii rek dañ koy def.
Bu Fatima bi.
Waaw, gis nga leen ñu ngi nii. Xam nga dafa neex ku nekk seeni mbokk, ku nekk ñëw, lii ça fait plaisir au fait. Kii toog nii Mariam Cissé, yére bàyyiwul daal, bàyyiwul pochette, xaalis moom kii moo ko recevoir. Li mu fi indi mënu ma ko wax, te Yàlla moo ma boole ak moom, muy nit ku baax, ku sincère, ku ma gëm. Parce que man damay wax, man ku ma gëmul mënuma ànd ak yow, te kii daf maa gëm. Ku yëkkati ay valeur ay centaine de millions du la ko jox ci ay bagages, kon kooku tegu la bët, ñeew la. Te jëmm ji daf maa teg foo xamante ne bii dama naan kan dama koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla musaluñ ci cat ak seytaane, ndax seytaane nit la woo xam ne buy dox la, lu mu mën tey day jéem leneen lu mu mënul suba. Kii sama yaay la, lu ma bëgg loolu la bëgg moom, lu ma bëggul bugg ko, lu ma bëggul bugg ko. Adja heure bu ma neex laa koy téye, barke Alxuraan. Mu yor jëkkëram di sëy nag, di sëykat nag, toog fi mu war a toog, demul fenn. Bu duggee sama kër gi, bu génnaatee dem daa jël taxi dem ñibbi. Muy nit ku baax.
Man dama naan Yàlla xëy na peut-être li ñuy wax naan sama xol, xëy na loolu la ma Yàlla dajaleel. Samay mag kese ngay gis nii ñu taxaw nii, ñoo bokk ndey ak baay, ñii ñoo magi jaraaf daa béy bi, ñi ñëpp dañoo ñëw fanaan si 2 jours, ñu ngi nekk sama kër. Yaa lan nga bëgg? Même bu ma bëggul dara sax, ça fait plaisir nga gis nit yooyu di toog si sa wet, di la épauler.
Tey sa relation Mbathio Ndiaye ak Mame Bassine, ñoom it gis nañu ñu ngi sa wet depuis keroog. Gis nañu Mbathio def benn vidéo naan sax fii lay fanaan. Tey gis nañ mu def délégation ñëw. Mame Bassine, lan mooy sa relation ak ñoom?
Démb bi ñu fi jógee 4 heures du matin moo jot. Mbathio, ñun ñëpp chaque jour ñun ñooy nekk. Dama ni am na loo xam ne ñun ñoo leen koy wan ngeen gis ko, bu ñu neexul du ngeen ko gis. Ñun ñii seetaan ñooy ñun lay neex ñu sinap, ñu neex duñ leen sinap. Dañuy nekk chaque jour di dox li ñuy dox, toog li ñuy dox, wax ko. Te ay nitu valeur lañ quoi. Jigéen bu nekk nitu valeur nga, te ñii ay nitu valeur lañ. Mame Bassine nit la koo xamante ne ku ko xam-xam ne du dox ci lu ñàkk fayda. Mbathio aussi pareillement. Xëy na nag des fois ñuy xool di gis nit ku nekk da nga koy bàyyi mu gis li mu bëgg a gis, mais nit yi li ñuy sekkante seen biir ñoom ñoo koy xam. Te mooy li ma la wax, sinap ku mu neex nga dog tool teg sa 30 secondes wala 59 secondes wan ko àdduna, mais am na leneen lu ñuy dox loo xam ne waa àdduna duñ ko gis. Te loolu mooy relation humaine yu ñuy sekk. Tey Mbathio ku ne xam na ne demul fenn, chaque jour fi lay nekk. Lan la ñuy def, lan la ñuy lii, gis nga ko mu xëy suba teel ñëw. Te lii dafa neex, lii da leen dàq ko. Jàmm rek mooy jàmm. Sénégal nañu jéem a xool ñun ñëpp ñuy nekkee ci jàmm, ñu avancé liggéey, kenn ku ne am loo def sa poche pour loo soxla fajal ko sa bopp, bañ a ñaan kenn, kenn bañ a sonal kenn. Dund bi mettiwul, life bi tarul. Boo xëyee lekk, man liibaru mburu laay lekk ak chocolat ak fromage, wala ma jënd ndambe ak thon, parce que sonalu ma kenn. Dama koy lekk mu des ak jàmm, ma teg ci kaasu café. Life bi day neex, mën naa continuer ba gudd, ku koy xam? Boo lekkee sombi kan moo koy xam? Mais ak cant mooy lan? Ku la gis xam ne kii mi ngi sant Yàlla, te ak cant ci xol lay ne. Nañu rafetal xol yi, yéeneen te jàmm. Buñ ko defee rek Sénégal day neex.
Kontaan nañ lool ci yow.
Maa la gën a kontaan, sonal naa la, lëjal naa la.
Yow ñoo far, sama nit nga, sama mag nga. Nee naa la moom ni mu mel nii rek la daal di wone. Olof Ndiaye nee na nit bu baaxee dañ naan ba xam mbokk yaa ko wax. Waaw, tungu ne du teew ñu natal ay mbokk ma ngi fi fees fi dell, yaayam, papaam, frère am, sœur am fees nañ fi dell. Lii rek mooy wane ne mbaax rek am solo. Di leen wax ne nag ba tey ñu ngi ci appel bi, dañuy wéyandi woy leen wan leen ñi nga xam ne ñoo di ay invité yaa Awa Rasul, waaye tamit bernde yi nga xam ne nag tey waajal na ko, waajal ko ay invité, waajal ko tamit ay xaritam.